Sant Yàlla, parce que ginnaaw bi ñu xëyee tey ñëw ci marché bi, comme li nga xamante ne noonu la sëñ bi joxe woon ndigal ne nañu yëkkati lépp loo xam ne dafa nekk ci kaw tali bi ak kaw trottoir bi, Ñu ànd ak mbokki taalibe ñu defe ko comme ni ko sëriñ bi bëggee. Tamit lépp loo xam ne ndigal la te sëriñ bi santaane ko, suba ba ngoon rek ñun ñu ngi ci loolu, parce que amuñu lu dul dëkk bi, amuñu lu dul suñuy kilifa, amuñu aussi tamit lu dul ndigal. Ndigal rek lañ am. Kon su ñëwee ci nii ñu sante ñu ko nii, lépp lu ci sëriñ bi bëgg rek ci loolu la ñuy taxaw def ko comme ni ko sëriñ bi bëggee. Te biir ci guddi ñu ci bare bare jël nañ seeni bagage daal di koy yóbbu ci seeni kër. Ñi newoon ci kaw tali bi ak ñi newoon ci kaw trottoir bi jël nañ seeni bagage yóbbu ko seen kër. Saa yu jóg amee dina am ñu loru, ndax fii am na ay mbokki taalibe yoo xamante ne nii ay junniy junniy nit lañ ñoo fi doon daan seen doole. Ginnaaw bu ndigal ñëwee nag ñu yëkkati leen, dina metti ci jóg bi, waaye nag dina gis ne taw féex la, parce que sëriñ bi lépp loo xam ne teree na la ko wala mu digal la ko, njariñ la loo xamante ne nii xëy na mën nga kaa bañ a gis ci tàng-tàng bi, mais njariñ la loo xamante ne nii dana ñëw. Li ñuy ñaan rek mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ seqal dëkk bi, lu ci mel ne mairie ak autorité étatique yi, mooy ñu xam ne aw askan ñoo doon liggéey fii, te dëkk bi am xëy yombu fi, am xëy jafe na fi lool. Ba tax na kon bu fekkee ne nit jóge na ci bërëb bu mu doon liggéeyee, nañ ko taxawu, jàppale ko aussi tamit balaa yàgg pour mu mën a am fu mën a daane dooleem, parce que loolu mooy tax mu mën a téye